Li ko doon taaral, li nga xamante ne moom la ci nit ñi bëggoon jamono ji ngeen ndoguli bu njëkk ba, ñu ngi ci daan gis këpp ndoguli fii tan jóge fii def ay bêtises am, affaire yooyu noonu moom la si nit ñi bëggoon, moo doon taaral li nga xamante ne mooy ndogu li nit ñi bëggoon ko lool di ko consommer. Kër goo dugg heure ndogu, ndogu li la ñëpp di seetaan. Mais dafa mel ni da ngeen bàyyi loolu, ndogu li wàcc place am, affaire daal demeetul ni mu demee woon daal bu njëkk ba. Ñu bëri sax di wax ni jamono ji moom waaju baax moo téye affaire bi, affaire ndogu li moom fu mu toll ni waaju baax ko téye, ndax 20 heures fu mu jotee, heure ndogu fu mu jotee, kër goo dugg série Adja la ñuy seetaan, kenn seetaanatul ndogu li. Est-ce que gisuloo ne da ngeen bàyyi seen concept moo waral tamit niveau bi wàcc?
Non, du loolu. Xam nga lu yàgg soof, lu yàgg si bët. Ma koy féliciter encore une fois, muy waaju baax Mor, sama xarit la, di nit ku baax, bokk na ci ñi ma gën a fonk ci comédien Sénégal, ndax fu mu taxaw danaan Tan Bombe mooy sama idole. Maa ngi ak ay vidéo yoo xam ni fu mu taxaw, même boo ko interview woon laaj ko ci man, daan na Tan Bombe mooy sama idole ci théâtre. Et que loolu daf may toucher ci xol, parce que ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Mais lu yàgg soof. Gis nga Sénégal, réew mi ñu nekk, mooy li ma la wax, ku ñu daggal tubéy rek ngémb la lay xaar. Maanaam nekk fii au top planétaire, non, maanaam dafa sax mënul nekk. Moo tax nit ki da ngay nangu ndogal. Bu amee say rakk wala say moroom yu ñëw, accepté ko, ñaanal leen Yàlla aussi. Teewul la nga nekk yow it nga nekk ci gën a góorgóorlu, mooy li ma la wax sànq, wala nga jéem a xool leneen loo def, parce que réewum Sénégal moo bindoo noonu. Maanaam bu ñu doyalee ci yow rek doyal nan, mooy li ma la doon wax sànq. Et que théâtre carrière la, carrière bi mu am tey boo xoolee, dañuy def conte, dañuy def théâtre, dañuy def conte, dañuy def théâtre. Et que boo xoolee 2018, man maa représenté Sénégal conte fële ca Togo, muy Fes Togo, muy Fes conte bu Togo. Et que loolu aussi muy sur scène bi nga xamante ni tey moom laay def, moom ci laay gën a concentré wu des fois que à la télé. Mooy li ma la wax tey, boo xoolee waaju baax mu ngi def, nu mu tuddat sax, Adja. Bu Adja pare ma ngay def beneen, def beneen, def beneen. Man fekkuma ci. Man boo xoolee mooy li ma la wax sànq, dafa am benn journaliste ma mës a laaj ne ma: "Tan Bombe, yow looy dundee ak sa njaboot, ba xam yaa ngi dundal seen waa kër, ndax yow benn weer ngay liggéey ci at mi, muy weeru koor?" Ma ni ko waaw, Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura. Mais daal li may wax mooy réewum Sénégal lañu nekk, Rama, et que nekk fi star ba gaañu amu fi, nekk fi vedette ba gaañu amu fi. Da ngay mos may keneen mu mos, après nag nga dem seeti leneen quoi. Et que am na yeneen xale yuy ñëw tey, ñànku ñëw na, Mandumbe ñëw na, ñeneen a ngi ci yoon bi di ñëw, ay Baye Cafka ñëw na, Malicoumba ñëw na, quartier Malicoumba man maa koy produire, ak Baye Cafka tamit bi muy waaj a dawal muy Mbaaru Lawbe, maa koy produire aussi, Tabara Production, ak ñeneen ñeneen ñu ngi ci ginnaaw di ñëw. Et que ñooñu dañuy ñëw rek jëlee fi ñi fi ne ñëwaat, parce que tamit loolu moom mooy wane ni évolution mu ngi am. Léegi danga ma laaj lu am solo par rapport ak ndogu li, cafka gi ci nekkoon, muy tuur ndogu bi. Rama, boo xoolee moment boobu doon na neex ci nit ñi, nit ñi di ko consommer, mais y a beaucoup de critiques aussi. Waaw, parce que muy tuur ñam bi, et que critique day dem ba benn moment da ngay gëstu critique boobu lan moo tax, donte ni ñu on fait du jeu, maanaam dañuy jouer. Bu ñu waxee diw day jouer, day fo, day jouer, et que day dem ba am ñu muy laal, et que dugub kenn du ko tuur, da ngay dégg ñi naan lekk kenn du ko tuur, kenn du ko toroxal, comprendre nga? Loolu wax yooyu sax mun na dem ba dal la ba waaw, ba indil la, waaw, c'est ça quoi. Léegi nag looloo tax ñu ne ah, léegi nañ changer le concept. Boo xoolee avant ñoo jóge Walf sax, commencé woon nañ bàyyi tuur ndogu, commencé woon nañ ko bàyyi tuur, wala ay benn yoon ngay gis tuur affaire yooyu. Dañuy xool ci yeneen domaine, maanaam Tony tey war a def dara ñu yàqal ko wala lii wala la.
Mais effectivement, man mii di wax ak yow sax, ba ma nekkee amee 11 ans di jouer man ak Tony ak Rama Thiam, muy première saison ak deuxième saison. Tey loolu damay toog sax di taal sama téléphone di ko seetaan, di ko admirer, mel ni du man. Et que loolu la. Li bon rek mooy bañ ci bokk, li bon rek mooy bañ a def lu nit ñi dul bàyyi xel fii ba ëllëg. Waaw, mais en tout cas fexe nañ ba jéem a marqué suñu empreinte ci métier mi. Loolu moo ci am solo. Leen li des yëpp nag da nga koy bàyyi ci loxoy Yàlla. Yàlla mooy mottali. Et que Yàlla na Yàlla defar lépp, may ñëpp jàmm. Di wax ni suñu rakk yi ñëw tamit, ñànku ñoom ñëpp ay ndaayaan, ñoom ñëpp suñuy rakk lan, parce que dañoo am ak ñoom benn affinité bu doy waar, ñu bokk dëkk. Ñànku maak moom ñoo jëloo ay kër, xam nga, maanaam waaw, dafa neex daal. Aussi ñu respecté ma fu ñu toog ne Tan Bombe lii, Tan Bombe la, xam nga. Waaw, c'est des choses yoo xam dafa neex.
Tan, sa relation ak Sa Ndiogou lan la jamono ji?
Waaw, Sa Ndiogou nag, suñu relation mooy relation bi ñu amoon rek nag, parce que Sa Ndiogou dafa am lu ñu ñoo bokk dëkk Géejawaay. Yàgg na, parce que man bi ma koy xam booba maa ngi nekk xale bu ndaw di ko romb marché Njaareem foofu muy jaay tool. Xam naa ko bu yàgg quoi. Bu temps mu ngi toppandoo saa ndoxo. Xam naa Sa Ndiogou bu yàgg, ñu bokk dëkk, presque moo ma yar. Xëy na peut-être moom amul benn ouverture bi foofu, mais moo ma yar quoi. Relation bi ñu mës a am nag mooy ndogu jot wala ndogu li di waaj a ñëw, mu yor scénario bi, woo ñu téléphone nañu paa bi def leen soxla, nañ tourné. Suñ mosaan tourné ba pare, ba tournage bi jeex, ba koor gi paase, dootuñu déggante ba koor ñëwaat. Wax dëgg, barke Seydina Mohamed lan daan déggante, wala mu am soxla invitation wala leneen, jeex na. Mais musuñu am benn relation bu exceptionnel bi quoi. Wax dëgg fa Yàlla, musul am.
Kon boobaak léegi bu koor passé ngeen di déggante ba léegi, loolu moo wéy.
Ba léegi loolu moom moo wéy, wax dëgg fa Yàlla, parce que professionnellement loolu la ñuy dund quoi. Mooy liggéey bi moo ñu boole, après bu liggéey bi jeexee, jeex.
Dañ fi déggoon ay problème yu fi jotoon jàll, xëy na yàgg na ci problème mooy son bi ba mu génnee doon wax ni que dañ leen a dàq TFM, da ngeen a wor Walfadjri dem TFM, waaye neexlawu leen fa ndax waa TFM tamit dàq nañ leen. Loolu bi mu weesoo, dañu déggoon nga wax ni que lu mel ni que Sa Ndiogou moo nettali son bu loo xamante ne fekkewu ko. Ñu déggoon nga wax lu xaw a mel noonu, ñu jàppoon ni sa diggante ak Sa Ndiogou jamono jooju bi loolu amee dafa mujjee am ay problème ak yooyu noonu, wala loolu amu ci?
Non, tudduma sax turu Sa Ndiogou. Dama ne ko lu xew ci bërëb, yow nga mujj fa ñëw xam ko, kane ca bërëb ba moo la ko nettali. Tudduma woon sax Sa Ndiogou, mais son yi bu xëy na peut-être duma sawar sax di ñëw ci ay waxam, parce que pourquoi? Mooy la muy wax dara amu ci. Et que waa TFM ñu ngi may seetaan, waa Walf ñu ngi may seetaan. Ñun duñu nekk fu ñuy dàkkee, parce que dañoo yor suñu talent et que bu ñu nit jëlul ñu defal ko sax, am nañ luñ ko mën a defee, ndax sant nañ Yàlla ba Yàlla jox ñu ay matériel yoo xamante ni tey mën nañoo defal suñu bopp production, yóbbu ko télé bu ñu ñeex jaay ko. Mais son bu li mu munta d'accord ci li muy wax mooy affaire jaxase, parce que boo laajee ay bitey maag bitey, suñu relation ba tey macha Allah, dañuy déggante tous les temps. Tey am na série bu doon dawal fan yële, man maa ko produire, muy fii caché bitey. Boo ko laajoon dina la wax. Tey moom xam na li ñu jëlee Walf, duñ ci revenir parce que wax nañ ko, waxati ko, et que bu yàggee day ñaaw. Mais TFM, li ma la wax rek moom moo ci nekk. Barki Seydina Mohamed, kon Yàlla bu ma fanaan nit dàquñu fa. Ndiaga Ndour lañ doon liggéeyal ci SSP. Dem nañ ba nga xamante ni ñun sentiratuñ suñu bopp, moom it gisatu ci boppam, parce que sponsor yi dañoo dem ba am problème. Mu ne ah, woo ñu ne ñu ah, sponsor yi dañoo am problème parce que Covid bi ak nangam. Ah waa, garaawul, amul problème. Léegi ñun nan toog xaar. Moo tax toog nañ benn année sax defuñu ko. Biñ jugee TFM dañoo toog benn année defuñu ko, parce que Covid bi moo xawoon a jàpp affaire muy 2019 xaw ma.
Covid bee xaw a 2020 lañ ko defaat. C'est ça. Njaga bi mu ñu woowee wax ñu loolu, dañu ah sponsor yeeg nangam, mais parce que ñun sponsor lañu liggéey. Mooy tey bu ñuy liggéey ak TFM, TFM day am kii SSP, SSP day am pourcentage ci sponsor, ñun ñu am pourcentage ci sponsor. Ñun yu ci bari ñoo daan indi suñu sponsor yi bopp. Tey bi ñu nekkee Walf, ñun ñoo fa indi woon sponsor Kadi, ba Kadi dem ba jënd petit déj. Ñun ñoo ko fa indi ak Adja, ñoom Kumba, ñun ñoo leen indi foofu. Et que loolu suñuy démarche la, ñun ñoo koy dox, ñoo koy def. Mais sooy bu moom ay waxam xëy na peut-être am na ñu ma ñaan ne ma bul ko tontu, parce que génnaan na def sortie bi ma waxee ba pare, am ñu ma ñaan ne ma bul ko tontu. Et que parce que nit ki boo leen tonta, boo ko tontoo rek, xëy na peut-être moroom dina am wala polémique dina am. Waaw, et que man je ne suis pas d'accord que ni ñuy mbiiloo wala ñuy mbaacoo. Xale laa et que dama nekk ci buntu yoon, di liggéey sama liggéey, di créer sama entreprise. Ñaanuma Yàlla benn mag boo xam ni dig ma tardel quoi. Waaw, c'est ça.